Di rafetlu seen ànd ak topp Bambey 24. Bisimila ci xibaaru ay bés bi. La ca gën a fës bokk na ci 62eelu édition bi nga xam ne nag moom lañ doon màggale indépendance bu Sénégal. Gorgui Mbaye di gouverneur bu Njaareem rafetlu na taxawaayu takk der yi ci diwaanu Njaareem jamonoy mbas mi ak lii di mbënn mi. Daañu ànd ak moom ci biir xibaar yi. Faatoob Seynabou Diallo ca université Gaston Berger bu Saint-Louis tax na jigéen ñi ak ndongo yi daal di génn bay sàkku sax ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di waa nguur gi ñu indiwaat fi peine de mort. Daañu ànd ak ñoom ci biir xibaar yi. Ca Ndéem may sa songu gañ leen di cong miti na lool ba ñetti yoon ak yi ñu leen di song di sàcc seen ab alal. Tax na nag kilifa dëkk ba di sàkku ab gendarmerie googu foofulee gox boobu nga xam ne nag bëri na ay bërëb yoo xam ne nag dañu fay liggéeyee to sàcc yi daal dañ leen a nendu. Wàllam politique, Guy Fama la ñu tabb mu nekk jigéen gi jiite femme leader jeune du département bu Bambey. Sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di ay ñooñam ñu jàppale président de la République Macky Sall ba ko habitation du am ca pencam ndaw réew ma. Dinañ wax it ci tàmbali koor gi nga xam ne nag njëg yi ci marché bi seer nañ lool, donte nag benn ñam ñàkkul ci biir marché bi. Mamour ñi ngi duggoon na ci biir marché bi xooli njëg yooyu le ak naka la ko askan wi di dundee. Pàcc bu mujj bi tàggat yaram lay doon ak randonnée pédestre bi nga xam ne ñii di service yi nekk ci biir Bambey def nañ ko. Lii mooy xët yi, buñ ko tàqar ñi xibaar yi daal di buur ñu daal di ñaanalante. Jërëjëf ci ànd bi ngeen ànd ak Bambey 24 ci télévision bi ak site internet bi. Liñ ko waxee woon ci bopp xibaar yi rek, 62eelu édition bu indépendance bu Sénégal nag, muy Sénégal ba moomee boppam ba tey am na 62 at, màggal nañ ko ci diwaanu Njaareem. Ba tax na nag gouverneur ba di Gorgui Mbaye di rafetlu taxawaayu takk der yooyu nga xam ne nag amoon nañu ak taxawaay bu mucc ayib ci mbënn mi ak mbas mi nga xam ne moom moo fi amoon. Gorgui Mbaye ci ñu déglu ko ci micro Babacar Diouf.
Réew mi jànkonteel rek, gis nañ seen taxawaay, mooy résilience, mooy taxawaay. Taxawaay mooy bu njàqare amee. Bu njàqare amee, gis nañ seen taxawaay si wayu li leen tax a jóg. D'abord seen liggéey mooy aar ñu. Loolu moom gis nañ seen taxawaay, ndax buñ taxawul woon du ñu mën a nelaw, du ñu mën a liggéey, xale yi duñ mën a jàng, duñ mën a dem fenn. Donc mooy leen seen taxawaay bés bu ne. Loolu laay rafetlu. Ñoom bés bu ne ñu ngi ci. Waaye dafa am yeneen taxawaay yoo xam ne bu ñu dara bettee jaaxal ñu, l'armée bi ak way kaaraange la ñuy jëkk a gis. Gis ngeen ci Covid bii ba mu ñëwee, ñu ne dañuy jox ay dund ñëpp di nga xam ne dañoo sonn. Ba ñu jaaxlee, épidémie di bëgg ñoo gañe, ndax demoon na ba nga xam ne ñun ñoo ci ëppale woon ci Sénégal. Ñi feebaroon ñëpp fi lañ nekk. Yëf yi xamuñu ne muy demee, ndax dem bee dikk bee ni ñuy liggéeyee. Waaye ñoom dañuy jël seen hôpital bu bees tax ñëw daal di ko indi Touba. Mi amee, ndax ñun mbënn mi daf ñoo xaw a sonal tuuti, mooy Jurbel gii ñu ne di Bambey, waaye rawatina Touba. Mbënn mi solal nit ñi, ay quartier yu bari daal di toxu. Sapeur pompier nelawuñu, ñoom guddeeg bëccëg ñu ngi ci di pomper ndox mi, di ko jéem a génne, di defar ay saaku, di defar ay digg, nekk ci guddeeg bëccëg ba nga xam ne vraiment nit ñi xëñ na loraange gi wàññeeku na. Loolu nag bés bu mel nii bu amee, muy bésu soldaar si naam, waaye dañ leen ciy gërëmaale, wan leen gis nañ seen taxawaay.
Ni leen ko waxee woon ci xibaar yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo di ndongo daara yi kawe yi nag ak wayjur yi gën nañ ci mbedd mi daal di ñaxtu faat bi nga xam ne faatoon nañ ko Seynabou Diallo, nekk ab doomu Bambey bu doon jàng université Gaston Berger bu Ndar. Ñoom ñi le sax nee nañu mbir ma mënatuñ koo nangu foofule ca université ba. Nañ leen defal ab comité de veille boo xam ne nag dañuy daal di taxawu étudiants yooyu li, rawatina jigéen ñi. Babacar Diouf teewe woon na doxam ñaxtu boobule.
Ca lycée bu Bambey lañ jóge jubali préfecture. Étudiants, parents d'élèves, membres organisation pour la défense des droits des femmes, ñoom ñëpp li leen yëkkati woon mooy ñaawlu li nga xamante ni moom la ñuy def ndongo yu jigéen yi ci école yi wala sax ca kër ya.
Rëy rëy bu méttee métti boo xam duñ ko fàttee. Ñu ngi ñaan nag autorité yi ñu def justice mii te lii gëj fi lool lool lool, parce que violence ñu teg ci jigéen ñi metti na torop torop torop. Na fi jeex, na fi yem.
Ñii di ndongo yi nag, ñoom li nu bëgg fi mu nekk nii mooy ñu gën a sàmm seen kaaraange te mbir mi xew ñu fexe mu leer nañ.
Dans les établissements et universités, ndax à chaque fois ñoo ngi dégg soit élèves violé nañ ko wala étudiante rey nañ ko wala du genre. Dañoo bëgg mu jeex que juste.
Xam ne ñoo nekk ci système éducatif bi tamit nee nañ war a am kuréel goo xam ne ni mooy saytu lépp lu jëm ci mitital yi ñuy def ci jigéen yi ci l'école yi. Ndeye Marème Diop, vice-présidente amicale étudiant.
Pour que ça soit continuer, constituer un groupe de pression Dynamique en collaboration avec les acteurs du système éducatif et les groupes de pression pour que l'appareil éducatif puisse disposer d'une structure de veille et d'alerte dénommée Selva Men Seos.
Doxub ñaxtu bi nag, gis nañ ci ñoo xam ne ni ay professeur lañ ci lycée bu Bambey bi nga xam ne Seynabou Ka Diallo jànge na fa Bambey.
Nekkoon ak porox ndoll boo xam ne nag ki jiite njàngama jigéen ñi ci biir Sénégal di ISCOFI, madame Awa Sène Diop, daal di na cay àddu. Moom daal nee na donte li nga xam ne moom moo di loi bi ci viol bi baax na lool, waaye nag bu sañoon ñi nga xam ne nag ñoom ñooy violé, ku fi violé ti ba faat fi ab jigéen rek ñu daal di lay faat. Moom daal peine de mort lay sàkku ñu indiwaat ko. Ñu déglu ko moom soxna Awa Sène Diop ci waxukaayu Babacar Diouf.
Ku nekk xam na ni rey jigéen bëri na ci Sénégal. Doo tëb weer te déggoo ñu ni rey nañ jigéen wala rey nañu xale. Du ma yem ci jigéen ñi, te ku nekk xam na ni jigéen mooy fondement société, mais la jeune fille là moom ëllëg mooy doon maman, te ku fi nekk rek ci maman nga sox ko. Ngeen baal ma ci kàddu yi. Kon kooku dañ ko war a gunge, accompagner ko, di ko wax lu neex, di ko traité, mais lii ñu koy fay may rey ko jaaduwut. Ñuy wax président de la République ni ko ñoo ngi koy gërëm ci li nga xamante ni criminalisé na viol, mais bu mu yem foofu, ku violé ti nañ la rey. Buñ ko defee benn nit, ñaari nit, bu ëllëgee keneen du ko xalaat defati. Donc suñu xol tàng na, méttalu nañ ko, ñuy gërëm di rendre un vibrant hommage.
Dem ca Ndéem Maysa nag, foofu nga xam ne ab bërëb la bu yànj, ab village bu nekk ci département bu Bambey. Moom nag defkatu ñaawteef yi daal dañ ko saañaañal fan yi ñetti yoon ñu dugg fa di fa dajji ay boutique ak bërëb yi nga xam ne nag moom la ñuy dajji seen denc seen i yëf. Ba tax na nag ñoom ñu ngay sàkku rek ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di nguur ak Sénégal ñu sàmpal leen fa ak gendarmerie, ndaxte nag askan wi mënatuñu woon nelaw ba yandoor. Mamour Ñing moom moo fa teewoon.
Ginnaaw ñetti yoon bi leen woy defkatu ñaawteef yi songee, askanu Ndéem Maysa soxla nañ bu baax ku leen wàllu. Maam Samba Mbow di kenn si ñoom moo xamle lu ni mel.
Mooy ñëw nañ fi def benn attaque nocturne, songu fi nga xamante ni mooy centre des métiers Maam Samba. Am nu ñu jëflante gardien yi, néewal leen doole, jóge fa tamit songu poste de santé bi, dajji pharmacie bi, jël kees gi. Deuxième fois bi, le 22 février 2022, ñu ñëwaat fii itam defaat fi jëf ju mel noonu, dajji bureau ONG bi nga xamante ni bërëbu liggéeyukaay la, ñëpp xam nañ ko, dañuy liggéey ci wàllum social ci ak ci loo xam ne rek day dimbali waa gox bi. Troisième fois bi, le 20 mars 2022, ñu ñëwaat tam defaat lu mel noonu, maanaam dañoo ñëw dem ci fi nga xamante ni mooy bureau ONG bi, dajji ko.
Looloo waral kilifa bu tëdd bi di sëñ Babacar Mbow doon ku ràññeeku ci wàllub diine di sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall pour mu sàmpal leen ab poste bu gendarmerie ngir mën a sàmm seen kaaraange.
Moo tax nag léegi nag ñu fas yéene rek jéem a seet ay pexe. Pexe yi nag ñu ngi ci yaakaar maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi, muy autorités yi, ñu jàppale ñu ci, ndax gendarmerie bu fi amee loolu dana tax ba loolu mën a toxu du dëgg. Te ñun tamit ñu ngi jéem a seet yeneen pexe.
Ndéem Maysa doon ab village artisanal bu bokk ci département wu Bambey, yanj lool te bëri naataange.
Des ci garde bisik boobu nga xam ne nag fan yee weesu amoon na ab doxum ñaxtu bu fi amoon, ba tax na nag askan wa génnoon ne ña sa mine ba daal toppatoowuñ leen to weguñu seen contrat ba nga xam ne signé woon nañ ko ak ñoom. Ba tax na nag ki nga xam ne moom moo jiite mine boobule ne joxoon nañu waa dëkk yooyu le lu toll ci 600 million. Tax na nag ñoom ñii le ñu dellusiwaat ne loolu daal gisuñu ko, te ñu ngi ciy laaj ak leeral ci maire yi nga xam ne ñoom ñoo seq mine boobule. Maguette Thiaw ci reportage.
Ndaw si nga xam ne moom moo jiite gàdd usine, ginnaaw ba mu génnee ne dañ leen jox 600 million ñetti communes yi nga xam ne ñoom ñoo wër miin bile, kii di Massayer Ndiaye te jiite woon fi doxu ñaxtu ba, moom kat mu ngay woo maire ya ñu génn indi ay leeral si mbir mile.
Ñu ko dégg mu ne dugal nañ ci suñu maire yooyu, suñu commune yooyu, 600 millions de francs CFA. May wax ne nag 600 millions de francs CFA bu génnee foofu, comme amuñu woon temps pour leeral lu baree baree bari, kon nag dafa sas suñu maire yi, maire commune Baba Garage bi fa nekkoon te nekkaat fi, ak maire Gaawaan bi nga xamante ni moo fa nekkoon avant élection locale yi, ak maire Lambaye bi nga xamante ni moo fa nekkoon.
Ñoom ñi sax de ñu ngay weddi li nga xam ne moom la ndaw sa wax ne moom lañ jël sa wàllam xëy ma, ndax kat 53 nit rek lañ jël si xëy mi.
Beneen bi mooy emploi bi. Man mu ne 82 personnes Employé nañ leen fa, main d'œuvre locale bi privilégié nañ ko. Bon, loolu tamit je regrette, parce que boo dee xool ñun li ñu recensé pour le moment, mi ngi toll ci ay côté 53 personnes, dont 17 contrats. Mais imagine toi ay femmes de ménage wala boog ay nit ñoo xamante ni da nga leen di jël par 6 mois, nga bàyyi waat ñu dem. Loolu mooy ban façon liggéey?
Massayer Ndiaye nag yokk si ne wàllam pollution bi moom mu ngi gën a jéggi dayoo, ndax jamono yi paase benn gàtt rek daanu woon na ci kàmb yi.
Minière dafa doon lu doy waar, bëri ay jafe-jafe, bëri ay risques. Barki démb ñaari nag daanu nañ fa ci biir li nga xamante ni ñoo ngi koy gas, ndax la amuñu clôture. Noonu la fa ay xari nit di dugg di fa réer, ay bëy nit di fa dugg di fay réer. Yaa ngi comprendre?
Ñoom ñi sax de dëkk ci gox yi nga xam ne ñoo wër Gade Isik, li ñu bëgg mooy ñu indi leen ay leeral ci koppar yële. Waaye nag gën a sàmm seen bërëb boobee nga xam ne ñoom ñoo dëkkee ci wetu miin gi.
Ñu dellu si biir diwaanu Bambey, si rawatina département bi, ak jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee jeune femme leader. Ñoom daal bëgguñu ak dëkkandoo ca pencam ndaw réew ma, maanaam cohabitation. Ñu ngi koy xamle ba ñuy samp nag jeune femme leader bu département bi. Ki ko jiite de Nguy Fama ak ñi nga xam ne ñoom la àndaloon di ministre Mor Ngom ak ñu ni mel. Ñoom daal la ñu wax rek moom moo di bëgguñu kenn di dëkkaale ak président de la République. La lee tax rek ñuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa goxu Bambey ñu daal di nekk benn ngir jàppale président de la République Macky Sall. Reportage Babacar Diouf.
Mel na ni jàttu nañ te li nga xam ne moo koy wone moo di seen discours. Ñoom di nee nañ li nga xam ne moom la opposition bi di wax ne dañoo bëgg cohabitation ci Assemblée nationale, seen xel rek mooy wëndeelu.
Naa ne wax na ko sànq ci kàddu mooy parrainage bu mot sëkk. Cohabitation boobu ñuy wax ci seen xel rek lay mën a jàll. Ku la neex nag nga rêvé, ndax des propos nihilistes ñoom ñoo ko war a moom. Waaye ñun li ñuy def, c'est du concret. Gëm nañ ko lool, ndax élection locale yi ñu génn, defe naa ci département yi bu ñu xoolee te totalisé, defe naa le président de la République à la majorité.
Loolu nag buñ ko bëggee am, dañuy fexe boole seen doole te bàyyi seen xiiroog ŋaayoo yi ñu nekkee.
Plateforme bi, lancement bi, dañ ci kontaan. Li tax ñu kontaan ci mooy dañ ci ànd ak ay jigéen yoo xamante ni tey xam nañ ne bu ñu jàppanteek ñoom dinañ am li nga xamante ni moom lañ bëgg ci suñu département, surtout muy ci li nga xamante ni mooy la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Ci objectif boobu nag dinañ mën a sukkandiku ci njàppaleeg seen coordonnateur départemental.
Référendum dañoo gagné, législatif dañoo gagné. Kon ma ne dóor dóoraat, mais nag bu ñu bëggee dóor dóoraat dóor bu set, nañu bokk ndey bokk baay. Lépp loo xam ne nii daf ñuy tilimal wala mu ñu tardeel, nañ ko bàyyi suñu ginnaaw.
Balaa ñuy fal député yi nag, jeune femme leader yu Bambey yi nee nañ dinañ wàcc ci terrain politique bi wut parrainage yu doy pour Macky Sall.
Ba tey ci wàllum politique, tontu du forox. Ki nga xam ne moom moo di Oustaz Ndiaye daal di na tontu Aline Moro Diallo, taaj ko ci àndam. Nee na nag Aline Moro Diallo mii nga xam ne nag ñu ngi naan dafa jóge ca Gëm Sa Bopp dem fa nga xam ne moom moo di ca Aïda Mbodj. Nee na moom xamoon nañ ne Aline Moro Diallo bëgg a nekk ab candidat dong moom moo taxoon mu ñëw fi nga xam ne moom moo di Gëm Sa Bopp. Waaye nag nañ xam ne moom jàppalewu leen woon dara. Li ñu def ci campagne bi yépp, ñoom waa Gëm Sa Bopp ak waa Taxaw Bambey ñoom ñoo ko fa def. Dalaat na itam ci kaw Pape Diouf ak Pape Mbodj mi nga xam ne dañoo wax ne dañ leen a jàppale ci jogante yi ñu weesu. Oustaz Ndiaye, ñu déglu ko ci micro Mamour Gningue.
Moro Diallo mooy tey Moro Diallo jógee na Gëm Sa Bopp dem Yewwi Askan Bi nga xam ne parti Aïda Mbodj laa ma laa mën a wax. Dégg naa ci nag ay wax yu bari, ay Moro Diallo, parce que ñun Moro bi ñu démarqué ci moom yàgg na. Élection passée, ñoom li ñu fo yaakaaroon mooy Oustaz Ndiaye jeune leader la, war nañ ko mën a teg deal wala soit mën nañ ko utiliser pour dem, parce que Moro ñun xamoon nañ lan moo ko fi taxoon a ñëw. Appuyer, maanaam tey ku ko dooleel la bëggoon ba mu relancer waat ci politique, te ñun xam nañ loolu. Dafa am lu ma metti, parce que suñuy dégg ñu naan coalition Gëm Sa Bopp bi ñu dem élection locale dañu ak parti ba dañ leen accompagner. Man loolu je me dis que c'est faux, parce que le cas de bu may wax tey camp wu Pape Diouf, man gisuma lu ñu apporter, du ci financièrement, du ci dara. Gisuma dara dara la nga xamante ni bii tey. Au contraire, ñun dañu ñëw bénéficier wu ci ñun, parce que li tax ñu bénéficier wu ci ñun mooy tey Pape Diouf bu ñu nee tey dafa jàppale le mouvement Gëm Sa Bopp, man gisuma loolu. Parce que tey booy xool ñaari responsable yi nga xam ne tey ñoo représenté woon le maire Pape Diouf, booy xool menn Conté la Ak ku mel ni Boubi Bass, te ñooñu ñëpp xam nañ ne juróomi nit sax amuñu, parce que booy xool tey bi ñuy commencé campagne yi, sooy xool tey gisuma ñoom benn mobilisation bu ñu def wala tey benn rencontre ba nga am def nañ ko seen si koñ bi ñu dëkk wala seen kër, ñu génneel ñu benn nit. Au contraire, ci ñun lañ doon, ci ñun lañ wéeru woon. Même le cas de Pape Mbodj, maa ngi dégg ñu naan Pape Mbodj dafa jàppale waa Gëm Sa Bopp. C'est pas vrai. Man gisuma seen apport, du ci dara, du ci popularité, du ci financièrement, du ci dara.
Ñu dem ci des ci diwaanu Njaareem rek, wax ci li nga xam ne moom la ñii nga xam ne ñoom ñoo di enquêteurs yi xamle ne ak xiif mu ngi leen di yot, ba tax na nag waa Caritas catholique ak Relief Service ñoom dañoo fas yéene doxantu ca biir gox yi, daal di xool njaboot yi nga xam ne dañoo xaw a ñàkk doole, ñu daal di leen dimbale ba ñu mën a daal di mënal seen bopp. Matar Abim Ndiaye ci ab reportage.
Ñàkk kaaraange ci wàllu dund nekk loo xam ni mi ngi yott askanub Njaareem ak li ko wër, tax ba Caritas ànd ceeg CRS lëkkaloo ngir dimbale askan woowule. Marcel Faye moom moo yor programme bu Caritas diocésaine bu Thiès.
CRS dafa seetlu ne tey jii ci diwaanu Diourbel, cadre harmonisé wane na ne tey jii bu ñu fekkonte ne dañu bàyyi population ci seen nekkin, dina am jafe-jafe bu ñu tolloo ci weer yii di ñëw, dina am jafe-jafe ci lu ñu tuddee sécurité alimentaire.
Marcel Faye yokku ci ne ndimbal sax du yem fii, ndax dañ ko dama wéyal.
Donc di rafetlu jotaay bi tey, di rafetlu aussi teewaayu ñi nga xam ne moom la ñu jagleel ndimbal li, te di yaakaar ne lii ñu leen jox dina am lu muy indi ci li nga xam ne moom la ñu yaakaar ne dina war a mën a am ci ëllëg ak si biir. Mu yaakaar ne kooku dina ko néewal, bu ko sax wàññiwul mu néewal ko, wala am na beneen bu des, parce que bu ñu jógee ci lii am na beneen bu war a des.
Ñàkkuk kaaraange jëm ci wàllu dund boo deful nag dina alatugu askanu Njaareem ak li ko wër. Loolu sax tax ba Caritas ànd ceeg CRF ñëw nag gi dimbal askan woowu Diourbel, Bambey ak Mbacké.
Toll ci 250 njaboot, rawatina ay jigéen, kuréel gi di PAREM daal di leen dimbale ci lu toll ci 20 million ci suñu franc CFA. Ñoom ñi le sax la tax ñu def lu ni mel rek moom moo di Covid 19 bi ba mu fi ñëwee dafa lompoñal ay njaboot yu bëri. Ñi ci yokk rek moom moo di ay way laago yoo xam ne ñu ngi ci biir Bambey. Ka ko xam ne rek moom moo di ki jiite projet boobu di PAREM, di madame Sow ci biir Sénégal, ñu déglu ko.
Ak APDC yi ñu daal di dem ba ci biir dëkk yi, dëkk ci quartier bu nekk, daal di bi ñu choisir ñu am 250 ménages. Ci 250 ménages yooyu yi nga xam ne ñun nag bu ñuy joxee projet bi dañ koy jiital jigéen ñi ci biir ménage. Mën nañ choisir ménage, waaw, waaye jigéen gi la ñuy, parce que jigéen ñi ñoo ne ci njaay mu sew mi, jigéen ñi ñooy mottali dépense yi. Donc looloo tax ñu jël ko jox ko jigéen ñi. Ci biir 250 yooyu ñu am 200, ñu am 25 yoo xam ni ñi personnes handicapées yi ñoo ko moom. Ci biir loolu tamit seen bi liñ leen tànnee aussi, ñoom dañoo am base de données boo xam ne mu ngi ci biir action sociale. Ci loolu lañ leen choisir. Sa pérenni pour ñu mën ko pérenniser, maanaam mu mën a sax, il faut que commune bi di si dugal xaalis. Ndax xaalis boo xam ne la ñoom amul kenn koo xam ne dafay joxe apport, amul apport, amul intérêt. Te soo jëlee tey jii 80 000, mën ngaa boo jaayale, boo fayee mën nga jëlaat yeneen 80 000, nga fayaat jox ñu joxaat la yeneen 80 000, ñetti yoon wala ngay génn. Ñoom def nañ seen cotisation 250 000 par mois, te heure boo ñëwee di fay rek da ngay épargner, maanaam da ngay denc. Soo dencee ba pare nag, lépp booy génnaat sa ñetti yoon yooyu, ñu dajale li nga fi dencoon yépp, ñu jox la ko, nga continuer waat di liggéey ak say bénéfice, daal di mayaat keneen mu dugg.
Ñu wax nag ci koor gi nga xam ne tàmbali nañ ko, caween yi ak ngomeen yi daal di sonn lool, rawatina nag ci biir marché ba nga xam ne nag lujum ya ak lu ni mel bari na fa lool, waaye nag njëg ya moom dafa seer lool. Ba tax na nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di néew doole yi ak borom kër yi di sàkku rek ñu daal di wàññi li nga xam ne moom moo di dund boobule. Mamour ñi nga doxantu woon na ci marché Bambey ci ab reportage.
Tey di ñetteelu fan ci weeru koor bi, ñu ngi fii ci marché bu Bambey ngir amal ab taxaw seetlu ci njëgu jumtukaay yi nga xam ne dañ koy soxla rek ci weer wu sell wi. Abdou Ba di ab commerçant, ñu fekk ci biir bitikam, moom lii la xamle.
Bagage manqué wul, mais bëri na ci bagage yoo xam ne dafa seer. Bagage yi seer nag bokk na ci lu mel ni ay meew, lu mel ni ay pâtes yi macaron, ay spaghetti. Yooyu yi ci gën a bari seeni prix dafa élevé. Mais li jëm ci wàllu suukar moom, prix bi comme li fi nekkoon rek moo fi ne.
Jaaykatu légume bii di Nogoy Kayre, moom li mu xamle moo di légumes yi bëri na trop ci marché bi, mais njëg yi moo cher.
Instant yi kay lu yomb moom gisuma ko ci, wax dëgg Yàlla.
Salade cher?
Ah, salade te dafa cher, ndax ñun heure yi salade ay paan ñu ngi ko daan jëndee ay 2000, ay 1500.
Te instant yi ñu ngi koy jëndee paan 4000, 5000.
Aysata Ba ñu fekk ko mu téye ab pañi ndugg sa loxo ba di xamle rek ne jën moom bokk na ci li gën a manqué ci marché bi.
Ah, marché bi moom bu jën amoon moom day baax ci jigéen ñi, xam ne boo wooree ba ngoon moom togg bu ne ngay bëgg a togg.
Jaaykatu beñe bi di Koddu Njaay moom mu ngi xamle rek ne feriñ ak suukar yépp a cher.
Saako fëriñ yokku na, dañ ko daan jënd jëndeetuñu léegi 4000 yi manqué 50 dërëm lañ koy jënd, te ñu daan ko jënd 3000. Xam nga loolu yokku na. Diwlin ñoo ko daan jënde 3200, léegi ñu ngi ci 5000. Suukar ñu ngi ko daan jënde 5500, léegi nag 6000 ñu may la ci 100.
Lii di firndeel rek ne jumtukaay yi ñuy soxla ci weer wu sell wi yépp am na ci marché bi, waaye liy ñuul ci soow mi kay mooy prix bu cher.
Ponk mu mujj bi tàggat yaram lay doon ginnaaw bàkk ba. Bàkk ba jig na, ñu wax rek ci tàggat yaram ak lii nga xam ne nag moom moo di randonnée pédestre bi di waa CDD defoon ci diwaanu Bambey, muy ñi jiite service yi. Ñoom daal doxoon nañu lu toll ci ay kilomètres, jóge ci fi nga xam ne moom moo di préfecture, jaar Teen Sega, jaar station Shell bi, doog di ñëwaat ci préfecture bi. Li nga xam ne nag moom moo di ak dox googule day tax nag ñu mën a waajal koor gi. Loolee tax rek ñu tuddee woon ko koor gi ak yëngatu, maanaam tàggat yaram ci jamonoy koor. Babacar Diouf àndoon na ci dox boobu ci reportage.
Ñu génn ci seen bureau, jël mbeddi Bambey yi di dox dox buy faj. Ñoom li ñu bëggoon mooy wane ne weeru koor wi warul tax nit ñi bàyyi pratique sport.
Rafetlu bu baax a baax. Ñun en tant que service, on fait coordonner les activités sportives. Lii mooy suñu métier. Il faut ñu xam ne sport dafa baax ci wér-gu-yaram. Sport day boole, sport day fédéré, mais également sport day defar wér-gu-yaram. Moo tax bëgg nañ incha Allah bu ñu ko Yàlla mayee, à chaque fois ñu def randonnée, mais bu fekkee deux randonnées par semaine, loolu la ñu fas yéene incha Allah. Te fas yéene ko def non seulement avec tous les chefs de service, mais avec toute la communauté de Bambey.
Préfet département bu Bambey bokkoon na ci randonnée pédestre bi. Moom li mu xamle mooy lii dañ ko war di wëyal, te nag nee na nit ñi nañu dem di tàggat seen yaram.
Koor moom, lu tax xëy na Yàlla jox ñu ko cadeau mooy pour ñu yeesalaat suñu yaram, defaraat ko ba mu baax, ndax kuy lekk ak naan pendant 11 mois, benn weer ñu ne la dina la permettre vraiment vertu yi ci nekk yëpp. Je crois que bu ñuy jublu ci koor gi def activité bu mel nii, vraiment dañ ci war a sant bu baax a baax a baax. Sport dafa war a nekk loo xam ne lu naturel la ci ñun, c'est-à-dire dafa war a bokk ci ñun. Boo xëyee suba ba bi ngay tëdd, war nga fexe noo yëngatoo, ndax nit naturellement loolu la ko Yàlla sàkkee.
Ginnaaw chef de service départementaux yi, maire Bambey ak staffam àndoon na ci randonnée bi ak ñeneen ñi nga xam ne sport ñor na leen ci département bu Bambey.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfale ci ànd bi ngeen doon ànd ak ci xibaaru Bambey 24. Ki nekkoon ci waxukaay bi Malick Ñing, Ndongo Ndiaye moo fare woon ci caméra bi. Jaajëfal équipe technique bu Bambey 24 yëpp, di leen jox dig daje yeneen i bés ci yeneen i xibaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.